Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, gannaaw bu ma sant Yàlla, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sant sang-sang yi, di sant sama sëriñ Abdoulaye Wade, di sant waa Sénégal yëpp, di sant monsieur le président Macky Sall, di sant ñoom Modou Fall ak Dame Diop, ñoom As Ndaw borom dikku man, waa Guyar transport, ñëpp maa leen sant ba di leen gërëm, rawatina Youssou Ndour. Moussa Dioum nag munu ma lu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana bu baax, di ko jaay nag Matar Ba, monsieur le ministre, ak docteur Birane Sène. Ñu maa ngi koy sant, waaw, maa ngi koy jaal ñëpp, di ko jaale nag képp ku dund si làmb, maa ngi koy jaal, di ko jaal ay waa këram. Yàlla yërëm, xare ko àjjana, suuf seen comme si kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Yéen relation ngeen amoon yow ak Moussa Dioum?
Non, Moussa Dioum moom jàmm lañu yàggoon am ak moom. Barke de moo Ndiaye, combat Cobra bii passé, bu ko Big Pago di tëkku, ah, ma xam ne làmb dafa doy waar, ma daw tëkku Big Pago. Après bu ñu génnee noonu ba taxaw noonu, après dama xool daay ree ko ne ma yaa man de sama yaaw jaar bi néewtif, mais léegi nag instant bi moom yaay sama yaaw jaar quoi. Xam nga loolu jàmm la quoi, naajement la. Mais nag bon, mit na nag wax dëgg sa Yàlla moom, ah. Waaw, mais nag Yàlla ko Yàlla yërëm, xaru ko àjjana bu baax, suuf set ko bu baax, si kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man ko maa ngi ko jaal nag seen i waa kër yeeg ñëpp, maa ngi ko jaal ay waa mbokkam ak waa écrit Modou Lo, ñoom ñëpp. Man maa ngi ko jaal waa Parcelles, man maa ngi ko jaal waa Sénégal yëpp.
Décès bi noo ko yëgee ak noo ko déggee?
Non, dama jël kaw ndax démb dama ndog ba pare taal sama konos, xam nga ñun suñu groupe Dekki Lamb moom yaa ma gën a xam. Ma taal gis action, man xam rek ak ku gis loolu seram day sumeeku ndax doo ko yaakaaree. Waaw, doo ko foogee te kenn du ko yéene. Ah, métti na nag, mais nag gaañu na gaañu foo xam ne nii, xam nga gàtt na fan, mais am na ñoo xam ne te bu doon seen sago ñu làkk jour weeru koor. Xanaa ke di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana rek, suñu seen ko métti na la wax dëgg, mënu maa wax quoi, xam rek, mais nag Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana quoi. Waaw, voilà, noonu demee quoi, dégg nga, merci ah.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.